Def la part des choses. Compte Sen TV bi ñu ko tëjee def, ça fait un an. Ok, compte Zik FM kañ lañu ko tëj? Birahim demandé na ay explications ci lan moo sabab ñu singale groupe des médias képp. Et pourtant am na yeneen presse yoo xam ñoo gën a virulente par rapport ak critique. Du ñu dong ñoo fi nekk di def débat. Ñun dong ñoo fi nekk di def ay contre actif. Du ñu dong ñooy invité am liberté ci wàllu presse. Yeneen télé yaa ngi fi ni gàdd di def comme ñun. Donc où est le problème? Question boobu laa posé woon te moom laay posé waat. Démb dama wax ni jot na même direction bi rencontrer liggéeykat yi nekk ci kër gi, parce que le 12 ba le 13, boo nekk ay liggéeykat, tu as un problème, yow, société bi ak fisc, ngeen nekk ci bras de fer. Donc liggéeykat bi mënagul a jot salaire am, jaadu na nga rencontrer ko, jox ko ay information, parce que bokk nga ci membre fondamental yi taxawal kër gi. Mais ñëpp mënuñu ko. Balaa ngay seet, balaa am ñenn ñuy souffrir, war na am information yu jógee ci direction bi ñëw rencontrer leen. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, ñun am nañu droit laaj suñu kër pourquoi chaque année ñu nekk cible gouvernement ci wàllu fisc. Pourquoi yàpp la? Gis nga joytu yi ñuy def, bu yàggee daf ñuy décrédibiliser askan wi. Cette fois-ci man bokk naa si amoon engagement, duñ sax wax lu ñu nar, nañ ko def mu leer wala ñu xam fan la dëgg ji féetee. Il est grand temps ñu xam fan la dëgg ji féetee.
C'est ça.
Parce que it nag gis nga lii nii du honoré wul, c'est-à-dire mënoo xëy sangu ba set ñëw pour liggéey si, def sa mission de façon très noble, dem ñibbi di jooy suba ba ngoon, di lamante wu suba ba ngoon. Ça suffit. Léegi nag ñun li ñuy exiger ci ñaari côté yépp mooy gouvernement bi nañ ñu bàyyi ñu liggéey, mais direction bi nañ ñu wax lan moo xew. Pourquoi nous chaque année? Pourquoi nous? Beneen bi ci des, du bras de fer. Si on veut bien sauver notre entreprise, nekkuñ ci ay moment bras de fer, parce que du moment boo xamante ni bii ñun politique guñu quoi. Je veux dire politique guñu quoi. Dañuy liggéey, dañuy dem wax ak fisc la réalité, parce que seen dafay nekk pour Sénégalais yépp ñu tënk la ñuy tënk, après continuer suñu liggéey quoi. Xam nga, il faut pas ñun jegewuñu politique quoi. Ñun tam ñun ñoo war a def la part des choses. Jàpp naa ni ñun suñu situation bi ñuy dund, bu ñu koy comparer ak politique Bougane, ñun dañ naan ñun xamuñu sax ñuy defee analyse quoi. Dañuy daanu. Suñu yoon nekkul ci wàllu politique. Ñun ñoo war a laaj pourquoi nous chaque année. Jotaay waxtaan pour trouver benn solution ak lan moo tax muy nekk ñun. Li ciy paaru direction bi ñu xam ko, li ciy paaru fisc ñu xam ko, ñu xam ban tànk la ñu fecc. Mais ñun tam mënuñu nekk ay mag jëmm, après chaque jour ñu dugg ci xeex boo xamante ni bi xamuñu lan la, xamuñu lan mooy base bi, xamuñu lan la. Sérieusement, xamuñu lan moo tax nguur gi singal ñu, xamuñu lan moo ne ci ginnaaw. Soxla nañu direction bi waxtaan ak
Xam nga lu may fàttali ci ñi ko xam naa ni élèves yaa ngi may dégg ak ñi jàll école, li ñu naan la fable du loup et de l'agneau. Loup bi nga xamee ne daa ñëw jàpp ni Mansour moo def, waaye gisul Mansour. Ndax xewoon nga ko, kooku ko fekke woon mu ne non, waaye sax am na keneen ku ko fekkee ko xam ne gis na la. Ça veut dire que yéen ñëpp lay boole. Ci côté boobu lañ jàpp ni benn nit la ñuy singali, mais benn nit bi ñu singali, lu tax ñu singali ko? C'est pas le seul patron de presse wala ki yore organe de presse boo xamee ni moom moo bokk opposition, moom mooy xëccoo pour ay élection, muy législative wala locale wala présidentielle. Waaye employé yi nga xamee ni ay journalistes la ñu formé, ñu jox leen ne leen foofa na da ngay bokk ci commentateur wala da ngay def nangam, ñooñu laalewuñu lenn ak Bougane. Je le dis, je le maintiens, je le répète pour ñi ñuy seetaan, ñi ñuy déglu, bokk ci nguur, bokk ci opposition. Bougane Gueye Dany du woo Birahim Touré ne ko dalal ci kaw diw. Bougane du woo Mansour ne ko dalal ci kaw diw. Non, il nous laisse faire notre travail de manière professionnelle. Moom politique. Oui.
Justement, dañ koy Birahim dagguma la mu. Alors Bougane Gueye Dany mi ngi nekk en direct par rapport ak explication yi nga xam ne moom la ñu soxla woon tout tantôt, ñu ko doon interpellé. Alors moom mooy njiital groupe des médias. Bougane Gueye Dany, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant bu baax, Mambay, di sant ñi ci plateau bi. Gis nga, war a wax.
Warula taxaw wax loo xamul. Kii au niveau de des médias bi de problème bi déclenché, xamuloo exactement tout ce qui s'est passé. Wax leen ma, yéen ñi toog ci taabal bi, bi ñu njëkkee indi redressement wu des médias, wax leen ma ku toog ci taabal boobu tax xamul exactement ce qui s'est passé. Gis nga, nit xaq rabbikum, nit day wax dëgg. Man wutuma ku ma xeexal, soxlawuma kenn ku ma xeexal. Il faut qu'on soit sérieux. Tribune bind na ko léegi, wax ngeen ko. Nu ñu munee am ñun ñu redressé ñu ci même année yooyu nga xam ne presse bi yëpp bénéficié wu na ci amnistie. Dañu waxante dëgg. Aide à la presse bu mujj bii nii, wax naa leen, aide à la presse Sen TV dañ ko jël dugal ko ci compte bi nga xam ne moom lañ tëj pendant combien de temps? Yéen da ngeen xam nu ñuy def pour fay leen? Est-ce que xam ngeen ko? Ndax seen mu yore nañ leen benn weeru salaire, est-ce que yore naa leen ko? Da ngeen mus a xam nu ñuy def pour fay leen? Est-ce que kenn ci yéen mës na ko lijjanti? Sen TV compte yi tëj nañ ko daanaka 14 weer. Wax leen ma yéen, kenn ci yéen ñooñu ko lijjanti. Wax leen ma kan lañ ci mus a waxloo pour mu wax ci. Borom dëj bi day jooy dëjëm, soxlawuñu kenn di jooytu wala di yuuxu. Li ci des nag, bu ngeen ko defee seen cër la, bu ngeen ko deful seen cër la. Man des médias, man Bougane Gueye, aw ma fa litre carburant. Yéen yéen a fa yor, yéen a fa nekk ay seen ay salaire, yéen yéen a am lu romb seen ay salaire ci seeni mbir, ci seeni lijjanti ak seeni dem dem ak seeni def. Donc il faut qu'on soit sérieux, soyons plus sérieux que ça. Man wutuma ku ma jooyal, wutuma ku ma xeexal. Borom dëj bi dafa yàgg di jooy dëjëm. 23 ans laa ber suma yëfi bopp ba fi may wax ak yow nii, musuloo maa dégg ci lenn. 1000 milliards la, junni ci ay milliards. Inspecteur des impôts yi ñëw 4 weer, xaw ma 3 weer, gëstu biir DM bi, gëstu samay comptabilité, toog fa pendant 4 weer. Fa ñu mujjee mooy bindal ma këyit ne ma: Bougane, yoreeloo dërëm impôt, yoreeloo ñu dërëm ñun waa impôt. Këyit baa ngi fi, brandir naa ko, Sénégal gis nañ ko. Waaw, ku yore 1000 milliards mu jaar ci loxoom, junni ci milliards ci 5 at mu liggéey ci, yoreelul un franc impôt. Waaye ndax des médias bu am 2 milliards ci chiffre d'affaires ci 3 weer, 3 at xaw ma, est-ce que kooku mën na laa yoreel 3 milliards 600? Gis nga, wax bu dofee, nopp yi koy dégg muy nite. Man xeexloo ma kenn, musuma xeexloo kenn. Yéen ñooñu toog ci taabal ji, ku ci nekk am na foo féete, ñii ci tarixa, ñii ci leneen ak leneen ak leneen. Il faut qu'on soit plus sérieux que ça.
Mais une question, monsieur Guèye, ñu ngi lay ziar. Waaw, est-ce que comme li ma wax sànq, mën nañu jàpp tey ni c'est pas des médias wala les travailleurs, mais c'est plus Bougane Gueye Dany qui est ciblé? Ndax ñu ngi koy fàttali muy Régidac, d'accord, Joni Joni bi nga tudd tey, Sen TV, Zik FM ba ci Tribune amoon ay jafe-jafe. Est-ce que ce n'est finalement c'est pas Bougane qui dérange?
Birahim, boo fàttalikoo, journal bi ñëw na ci tey. Bi ñu defee redressement, ñun dañu def demande d'arbitrage. Loolu ñu ngi ko def le 21 juin, le 21 septembre 2021, astafirullah, le 10 septembre 2021. Waaw, 10 septembre 2021 ba tey décembre 2022, ñaata weer la? Waaye tontu sax amuñu ko, tontu amuñu ko ci administration finance, administration fiscale. Yenn saa yi communiqué li ñuy génn balancé ko ci télé yi, ci télé yi wala ci journaux yi. Demande d'arbitrage dañ ko def ne leen ñun d'accorduñu ci li ngeen ñuy wax, mais non seulement d'accorduñu, mais dañ leen yoreelul li ngeen di laaj. Ma jox la exemple bu ndaw rek koo xam ne mun naa feranku laay wax ci. Sen TV dafa bokk ci li ñuy wax, ñoom ñoo ko jël féetale ko li ñu tuddee centre des moyennes entreprises.
Est logé au centre des moyennes entreprises bépp société boo xam ne defuloo 500 millions de chiffre d'affaires. Waaw, ku deful 500 millions de chiffre d'affaires, naka nga ko mën a laajee 2 milliards 300? Koo xam ne yow ci sa bopp, yow yaa ko classé ne CME nga bokk, maanaam centre des moyennes entreprises fa nga bokk, mooy ñi dul def 500 millions de chiffre d'affaires. Waaw, kooku noo ko mën a laajee 2 milliards 300? Moo tax ma ne wax bu dofee, nopp yi koy dégg muy nite. Ñi critiquer, ñi fi am ligne rédactionnelle bu acerbe bari nañu, mais ni ñu leen di dégloo yéen dégloo wuñu ko ñooñu. La ma Babacar Touré jëm si yàlla ji waxoon, ma ne ko doyen, yow lu tax chaque fois rek nga bind lettre di mettre en demeure Zik FM ak Sen TV? Mu ne ma parce que yéen la ñuy déglu, ñeneen ñi buñ ko defee garaawul parce que kenn dégluwu leen. C'est aussi simple.
Donc finalement sama laaj bi.
Demal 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 léegi nii ci Facebook bi nga xool. Fu ngeen nekkee ay 2600, 2000 nangam nangam vues, ñeneen ñi 112 la ñuy nekk ak 413. Dem leen xool.
Waaw, non, mais ba léegi Bougane, ba léegi non, juste.
Baal ma Birahim.
Birahim, temps bi daf ñuy xoj aussi.
Waaw, non, juste une question parce que tontu woo, maanaam tontu woo laaj bi mooy li tax ma ne laaj bi non. Waaw, non, ci laaj bi, est-ce que je peux dire donc ci laaj bi?
Dollil moom Birahim.
Ah non, dama ne ci laaj bi.
Waaw.
Ci laaj bi.
Ñëw ci laaj bi lay ñëw.
Voilà.
Dama ne yemul ci des médias rek.
C'est ça.
Wax nga ko jooni jooni, mais yooyu ay entreprise lañu yoo xam ne Sénégalais yi ñoo fay liggéeyee. Panneau publicitaire yi, fàttaliku leen Ablaye Sow, Ablaye Seydi Sow dafa ñëw toog biir Sen TV, je suis ma dugg ci biir antenne bi, ma ne ko panneau publicitaire yi ngeen di dindi, jubluwu leen ci kenn, kenn dong ngeen ci jublu mooy Bougane Gueye. Man maa ëpp panneau publicitaire ci Sénégal. Tey fexe nañu ba 1200 panneaux yi ñu amoon yépp dindi nañ ko, fu nekk dindi nañ ko, rocc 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 ba desewuñu 300 panneaux, desewuñu ñun 300 panneaux ci Sénégal, alors que on était la plus grande régie publicitaire au Sénégal avec plus de 1200 panneaux. Loolu Macky Sall, li ma wax démb ca laay wax, ca laay dellu si waat. Man atum at bi ma juddu ragal juddu ca adduna du moom Macky Sall yuuxu mu may dégg. Yàlla man dimbali na ma, te ba mu may dimbali man xaw ma ko moom. Donc li muy def, def ma ko man yi Sénégalais yi la koy def, yéen ñooñu di liggéey la koy def.
Les Sénégalais, jaajëf.
Voilà.
Voilà, ñu koy jaajëfal.
Leer na.
Leer na explication yi. Yaakaar naa dañuy tànn ñaati ay quotidien rek def revue des titres directement.
Libération moom ngay jël ak
après bàyyi xibaar yi. Yéen kaay groupe des médias, yaakaar naa ne jaratu ñu si taxaw lu bari ndax leer na liñ ci doon wax moo di gannaaw compte bu Sen TV mat na at ak lu teg, Zik FM barki dee moo Ndiaye, tey Tribune ñu tëj ay compte am. Gis ngeen Bougane Gueye Dany lu mu ci andi ay tontu, commencé nañu def ay démarches, dugal nañu ay këyit, mat na léegi pratiquement lu ko jege un an te kenn tontu leen, kenn faalewu leen. Te administration wax fa dëgg, état boo dugalee këyit war na am tontu ci gannaaw ba nga contesté jaare ko ci huissier, waaye ñoom ba léegi kenn tontu leen. Ani lan moo waral loolu? Moo tax ñu ne acharnement la jëm ci ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, ndax boo jàppee joni joni la woon ay panneau publicitaire am, wax na ko sànq tey ci groupe de presse bu D-Média yëpp ñu leen di jéem a faagaagal. 2024 la ñu dëgmal te groupe D-Média peut-être du leen arrangé. Ñu ne nag président Macky Sall bëgg-bëggam mooy tëj D-Média laata 2024. Yéen kaay bi noonu la gisee. Ñu ne bu fekkee loolu la si jublu de, bu yeboo ñu xam ne amu ci gisin bu rafet, du ci am way wu rafet, te askan wi du ñu def lu dul jéppi ko si.